Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal, ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send, soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.
Yankoba, waaw, Yankoba daan na ko. Yankoba daan na ko. Gaskel daan na ko, jël ba leer na.
Ndiaye, boy bi dina la war ndombo, boy bi dina la war ndombo, takk na ko. Moussa Ndiaye ak Zac Maron la. Zac Maron, oh, xatar bi dina la daan. Moussa Ndiaye, Zac Maron, dara xewagul. Zac Maron ak Moussa. Moussa Ndiaye, Zac Maron, ñaari mbër yaa nga ca. Waaw, Moussa daan na ko. Moussa Ndiaye daan na Zac Maron. Ay ca Mamadi Ndiaye, mbaru Daouda Ngom bi moo féete càmmoñ, moom ak El Hadj Thiaw wala nga ne egsi neuf. Nee na ma Boucar léegi moo geet laa tudd. Ña nga ca ba tey. Mamadi Ndiaye dina ko daan, daan na ko. Mamadi Ndiaye daan na ko. Mamadi Ndiaye daan na X9. Ndandi Fall daw na ko, boy bi dina ko daan wala arbitre lu mu wax? Ndandi Fall daa mel ni boy bi daan na ko de, daa mel ni boy bi daan Ndandi de. Arbitre lu xew? Oh, boy bi daan na Ndandi. Lamine dina ko daan. Oh, Yankoba daan na Lamine. Yankoba daan na Lamine bu Dionewar. Le retour de Yankoba Niodior. Aca Gaskel ak Mboudaay. Gaskel daw na, takk na ko. Gaskel takk na Mboudaay, da koy daan wala? Mboudaay lonk na ko, da koy mbotti wala? Gaskel ak Mboudaay. Gaskel takk na ko, yéen zongale na ko, yéen na ko ba ci kaw, door si suuf. Mboudaay daanuwul. Gaskel, Mboudaay lonk na ko. Oh, Gaskel ak Mboudaay. Gaskel a ngi koy génne waat. Gaskel dina ko génne. Arbitre daan na Gaskel. Boy bi daan na Gaskel. Mboudaay daan na Gaskel. Aca Benoît ak Usine Doole. Usine Doole jël na tànk Benoît, da koy dëj, dëj na ko. Usine Doole daan na Benoît. Mu mel ne Moussa ngemb la soxla, waaye Mamadi tànk la soxla. Mamadi daw na, jël na tànk Moussa. Mamadi jël na tànk Moussa, da koy dëj wala? Mamadi Ndiaye ak Moussa dina ko dëj. Arbitre lu mu wax? Mamadi Ndiaye ak Moussa Ndiaye. Arbitre nee na Mamadi daan. Arbitre nee na Mamadi daan. Mamadi sa waay bu la génne waatee di nga ñàkk. Usine bu la génne waatee di nga ñàkk. Mamadi Ndiaye, Usine Doole. Usine a ngi koy génne, Mamadi ngay bañ. Mamadi Ndiaye, Usine Doole. Usine dina la génne. Usine dina ko génne. Mamadi di nga ñàkk. Mamadi dañ lay disqualifié. Dina wala lan? Trois appuis, dara xewul. Oh, bëre jine, bëre jine, mbotti daan na ko, daan na ko, daan na ko ba toog si kawam. Oh, mu Yankoba jël na tànk ba mu moy. Yankoba jël na tànk Mboudaay, mbaa Mboudaay du la mbotti war ndomba wala lan? Yankoba jël na tànk Mboudaay, mbotti wala lan? Arbitre, dara xewagul. Mboudaay remplacé na ko mu moy. Yankoba Niodior ak Mboudaay. Yankoba ak Mboudaay, mboti wala lan? Mbo daan na ko. Mbot bi rëy na. Yankoba daan na Mboudaay. Yankoba daan na Mboudaay.
Maa ngi lay delloo ziar, Boucar.
Reporter bu mag bi tey daa ñëw di bëre.
Waaw, tey damaa ñëw drapeau Salman, moom laa ñëw bëre si tey, waaw.
Xam nga ki nga war a bëre?
Xamuma ko kii, waaye jarul sax xam. Man doomu séeréer laa.
Waaw, en tout cas séeréer nga.
Man doomu séeréer laa, lamb laa xam. Waaw.
Lamb ngay dund.
Lamb laay dund.
La wax ñi lay bëggee?
Maa ngi bëggee ñëpp, di ziare ñëpp, di sant ñëpp, di sant. Maa ngi nuyu waa Diofior, surtout sama grand bi Abdou Waxal, di nuyu Doudou Sané, di nuyu Ibou Ndiaye, di nuyu champion Babou Sarr. Waaw, di wax nag waa Diofior nañu ñëw jàpp ci combat yooyu nga xamante ne waa Diofior ñoo ko moom. Waaw, ñoom maa fa de ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waaye kii moom doyuma sax galax nduku, kii dama koy daan.
Loo ko andi?
Kii femi yëpp, man rakk Doudou Sané la. Doudou Sané li muy bëre yëpp mu ngi sama tête bi. Rakk Ibou Ndiaye la, Ibou Ndiaye li muy bëre yëpp mu ngi sama bopp bi. Babou Sarr li muy bëre mu ngi sama bopp bi. Kon nag kii xëjuma ci kawam.
Loolu du yomb. Acca champion, ziar naa la.
Waaw, Yàlla bur Yàlla nangu ziar.
Xam nga ki nga war a bëre?
Ah, auzu billahi mina shaytaani, kii yow ma ko xam. Ma xam la.
Nee na doomi séeréer la de.
Man waalo waalo laa.
Nee na du la may dara.
Non, loolu ay wax ju yàqu la, affaire jiw.
Nee na Diofior la dëkk.
Non, jiw bi moo ñaatee. Jiw bi incha Allah bu neexee Yàlla.
Loo ko andi, loo ko fas yéene?
Non, bëreeg lépp laa ko indi bu neexee Yàlla. Waaw, daal jël bu rëy laa ko bëgg daal.
Bàyyi ma ne la bonne chance yow.
Waaw, incha Allah.
Loolu moo jóge Diofior, reporter bu mag bi nekk Diofior TV, moom la ak Laat Feeraay. Mama Kaas, oh, Laat Feeraay jël na ko mu moy. Mama Kaas, Laat Feeraay, combat baa ngi noonu. Mama Kaas seere la la petake ba.
Mamo Kaas song na ko. Laat Feeraay jël na tànk Mamo Kaas. Jël na tànk Mamo Kaas. Laat Feeraay jël na tànk ba, da koy daan wala? Mamo Kaas, Laat Feeraay jël na tànk ba, da koy daan wala? Mamo Kaas, Laat Feeraay, bëre jine. Combat ba metti na di. Mamo Kaas, Laat Feeraay jël na tànk ba, tànk ba rëcc na. Mamo Kaas, Laat Feeraay. Diofior. Laat Feeraay ñoom Ndandi Fall ko andi. Waa Grand Yoff mbooloo ko andi. Nee na ma ab waalo waalo la. Mamo Kaas ak Laat Feeraay bëre kaw. Mamo Kaas, hey, arbitre jàpp na la ko. Mamo Kaas, hey, Mamo Kaas, Laat Feeraay. Waaw, mais lii lan la nii? Leen woon ginnaaw ngemb lu bulali. Mamo Kaas jël na tànk ma, Laat Feeraay daan na ko. Hey, Mamo Kaas daan na ko. Mamo Kaas daan na Laat Feeraay.
War a bëre waat, waaw.
Ngeen fi bëre woon keroog.
Waaw.
Nga daan ko.
Waaw.
Ngeen war a bëre waat, mu jël revanche am.
Waaw, yàlla na ma Yàlla may ndam rek man.
Loo ko andi?
Waaw, dama ko indil lu metti laa ko indil, bëre daan ñibbi. Yàlla.
Kon maa ngi la naan te Cheikh Commando ak Ndiak. Cheikh Commando, Ndiak. Ndiak moo yore ngemb lu weex li. Cheikh Commando moo yore ngemb lu jaune. Cheikh Commando, Ndiak ca. Cheikh Commando, Ndiak daw na jël Cheikh. Cheikh sol na ko. Cheikh Commando ak Ndiak. Cheikh sol na Ndiak. Ndiak bañ na. Cheikh sol na Ndiak. Takk na ko. Jaay doole. Na ko caxabal. Cheikh Commando daanaat na Ndiak. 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 Ndiak waaru na. Ndiak jommi na. Ngagne Sène, Cheikh bu Yankoba jël na tànk ba, jël na tànk Ngagne Sène, da koy daan wala da koy daan? Wër na ko ndombo, wër na ko ndombo, wër ndombo. Ngagne a ngi daw si biir nit ña, wër ndombo. Ngagne Sène aw ma ngay daw si biir nit ña. Yankoba, Yankoba ma ngay daw si biir nit ña, ma ngi koy xëcc. Yankoba ak Ngagne Sène, dina ko daan wala? Quatre appuis. Arbitre, arbitre lu mu wax? Arbitre lu mu wax? Arbitre nee na dara xewul. Arbitre, arbitre. Aca deuxième demi-finale diggante Saliou Diomaye Diouf wala nga ni Usine Doole ak Mbaye Diop. Saliou Diomaye moo leen woon ginnaaw, Mbaye Diop ngeen xaw a jàkkaarlool. Waaye Yankoba Ñoojoor ak Ngagne Sène ña nga ca ba léegi. Waaye Saliou Diomaye ak booy bi Ngagne Sène so Yankoba jël na tànk ba mu moy, wër na ko ndombo. Yankoba wëraat na ko ndombo. Yankoba waraat na Ngagne Sène ndombo. Yankoba waraat na Ngagne Sène ndombo. Penalty wu lamb. Yankoba, Yankoba, li nga def mbaa wóor na? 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 Yankoba, Ngagne Sène, Ngagne Sène dina la gaañ. Arbitre, oh arbitre, tànk ba dina dëñ, wër ndombo ba dëñ na, wër ndombo ba dëñ na. Yankoba ak Ngagne Sène mi-temps. Oh, Usine Doole, boy bi daan na Usine Doole, boy bi daan na Usine Doole. Oh, jël bare na, jël bare na. Usine Doole jommi na. Ngagne Sène daw na jël ko, jël na tànk Yankoba. Ngagne Sène jël na tànk Yankoba, mbotti faqat wala lan? Arbitre, trois appuis, dara xewagul, dara xewagul. Trois appuis la. Yankoba ak Ngagne Sène, arbitre. Yankoba, Ngagne Sène war na ko ndombo. Trois appuis la def de. Yankoba ak Ngagne Sène, Yankoba Ñoojoor ak Ngagne Sène war na ko ndombo, mu ngi koy daan, daan na ko. Ngagne Sène daan na ko. Ba léegi rek ñoo ngi ak sama benn grand nag, grand Modou Ndour. Grand, maa ngi lay ziar.
Ma waaw, maa ngi lay delloo ziar Boucar.
Mu mel ni dafa am benn journée booy waajal ci côté Tabaski bi.
Waaw, incha Allah rabbi, maa ngi ñaan, maa dafa am benn tournoi bi ma defal première édition à Diohine, Poultok Diohine à Mbafay. Di ñaan nag maanaam mbokk séeréer yëpp ak mbokk xam ne maanaam ñoo ma jàppale, war a jàppale yëpp, ñu ñëw jàppale ma, dooleel ma.
C'est maanaam pour lamb jëm kanam quoi.
Lamb bi kañ la?
Ah, jour de Tabaski la, bu ñu tabaskee ba pare, baal ante ba pare, lamb jëf ko la. 500.
Maanaam jour Tabaski daal.
Jour Tabaski daal la.
Benn drapeau lay nekk.
Waaw, benn non, ñaari drapeau la.
Ñaari drapeau la.
Poids lourd bi 350 000 la. Poids léger yi 150 000, waaw.
Fële sa Pultoog Joyin.
Waaw, Pultoog Joyin Demba.
Kan ak kan a fay nekk animation?
Non, animation Marie Dione War moo fa ne ak Paul Faye.
Ak Paul Faye.
Bu di ñaan nag gars yi yëpp ñëw maanaam jàppale ma, parce que maa ngi soog a door nii quoi, andi première édition quoi, yéen yëpp ngeen ñëw.
Waaw, Lutte TV mu ngi ci biir.
Jërëjëf Boucar.
Ñoo ngi lay jaajëfal grand.
Jërëjëf Mourad Boucar, merci.
Borom fan, borom Fissel?
Borom Njagañaaw.
Borom Njagañaaw. Ak li ko wër.
Waaw.
Bi mooy sa ñaateelu final?
Man mënaguma koo compter sax.
Dégg naa gars yi naan ñi naan 10, ñi naan 11. Ñoom Cheikh Sarr ñu ngi compter moom.
Ah, 3 millions yi Joal demu daal maa ko jël.
Yaa ko jël démb daal. Si kaw Boy Faye.
Keroog noonu laa def quoi. Ma jël 3 millions yi, ñëw jël fii 1 million. Tey maa ngi nii, demu jël naa foofu 3 millions, tey maa ngi nii.
Est-ce que sa waay Est-ce que Mbaye dina la si bàyyi?
1 million yi. Ñoom Mbaye sama gaañ la, xam na ma.
Xamante ngeen bu baax.
Non, daan Daan naa ko benn yoon.
Mës ngeen bëre? Daan nga ko benn yoon.
Waaw.
Da nga koy may wala da ngay làbbali?
Non, lamb la rek, lamb moom amul maye. Du ma maye.
Ay ca Mbaye, bëgg naa la.
Waaye bëgg naa la.
Daa mel ni bi mooy sa première finale fii de.
Waaw, bi mooy sama première bëre fii tamit.
Sama ñëw finalu.
Waaw.
Bëre fii lu rëy.
Ah, damay for daal.
Fi ay jël yu rëy.
Non.
Foo dëkk, foo dëkk?
Palmarin.
Loo noo gisee Adrien Senghor?
Ah, Adrien, ah, neex na ci man de, wax dëgg, waaw.
Da ngaa ñëw rek final.
Neexagum na.
Looy wax waa Palmarin?
Waaw, waa Palmarin yëpp maa leen di sant, di leen gërëm, waaw.
Sa waay nee na daanoon na la de.
Waaw, daanoon na moom.
Nee na da lay daanaat.
Ah, lamb la rek, nañu xool ba xam.
Waaw. Aca bàyyi ma ne la bonne chance kon.
Ok, merci.
Noonu arbitre sifflé na diggante Ablaye Diop wala ma ne Mbaye Diop moo féete càmmoñ, moom la ak Ngagne Sène. Ngagne Sène moo féete ndeyjoor, moo dëkk Njagañaaw. Ngagne Sène moo dëkk Njagañaaw, moom la ak Mbaye Diop. Mbaye moo féete càmmoñ, moo dëkk Palmarin. Nee na ma c'est la première fois may ñëw fii, première fois mu def final. Ayca combat baa ngi noonu, waaw, ayca Yanko baa ngi noonu ndeysaan, moo fi génn léegi demi-finale. Ayca combat baa ngi noonu. Ayca final la. Oh, Ngagne Sène, Ngagne ak Mbaye, final baa ngi noonu. Ngagne moo féete ndeyjoor, Ngagne Sène ak Mbaye Diop, kii jóge Palmarin, kii jóge Njagañaaw, ñoom ñaar ñi ñëw fi tey di compétir. Ayca final, Ngagne Sène ma ngay damm baaraam ya, Mbaye ngay arrière, Mbaye buux na ko, waaw, génne na ko. Avertissement pour Mbaye. Final baa ngi noonu. May nuyu ministère série zootechnique, amatrice bu mag bi. Aca Ngagne jël na tànk ba, dina ko daan wala wër ndombo wala luy xew. Aca waaw, wër ndombo ba deñ na. Ngagne ak Mbaye. Cheikh Ndiaye borom Mbele Kajaw, maa ngi lay bëgg di lay ziar. Serigne Basirou Sarr, kooku suma waay la. Aca final baa ngi noonu. Waaye di nuyu Abou Kama borom mbenn góor, Serigne Modou Faye Baye Fall, du ma la mën a fàtte, borom jàmm gën, maa ngi koy bëggee di ko ziar. Ayca final baa ngi noonu diggante Ngagne Sène ak Mbaye Diop. Final baa ngi noonu, ñaari mbër yaa nga ca. Ayca may bëgg waa Touré Sport, waaye Lame Star du ma la mën a fàtte, doom day Lopez Mbaye, Cheikh Daw, doom day Modou Lo. Ayca final baa ngi noonu, ñaari mbër yaa nga ca. Waaye laa bu def borom Sandaga ak équipe bi yëpp, liggéey bi rafet na, yàlla na seen jàmm yàgg. Ngagne Sène daw na ko jël mu moy. Ngagne Sène ak Mbaye Diop, final baa ngi noonu. Di leen fàttali ne moom Mbaye moo fi génnee Usine Doole, moom Ngagne Sène moo fi génnee Yankoba bu Ñoojoor. Sum Production wala nga ne Ablaye Diop moo fi woote woon. Mbayang Loum ak Abdou Ngodo ci animation bi fii si arène Adrien Senghor. Ay ca Ngagne ak Mbaye Diop, ñaari mbër yaa nga ca. Ay ca final la. Ku daanu, tu n'auras pas démérité, parce que jaayante nañ ba dem final. Waaye boo seetloo si taay moom Ngagne moo ko ëpp. Ngagne ja sàcc na tànk ba mu moy. Ngagne Sène ak Mbaye, Ngagne Sène ak Mbaye. Ngagne nee na ma démb ba jël 3 millions yi Joal, tey damay ñëw labaliwaat ni ma ko defee woon la fois passée. Ngagne Sène, Ngagne Sène ak Mbaye Diop, final baa ngi noonu. Jël na tànk ba mu moy. Waaw, daa xaw a diis, différence de taille bi wala différence de poids bi dafa ëpp, kal na ko mu moy.
Ngagne Sène ak Mbaye Diop, waaye Mbaye Diop bërikat la parce que bëri na ba yegg final. Ay ca, ñaari mbër yaa nga ca final baa ngi noonu, ñaari mbër yaa nga ca. Ngagne Sène jëlaat na ko mu moy. Ngagne Sène boy bi daw na ko jéem a wër ndoo, jël nañ wen looyu. Mbaye Diop bi ndaanaan la ya, mais Mbaye Diop bi bërikat la ya. Dégg ngeen public bi si arène seen waa sàccaat na tànk ba. Ngagne daw sol ko, dina ko plaqué, wër na ko ndombo, trois appuis. Ngagne Sène ak Mbaye Diop, dina ko daan wala? Ngagne Sène, Mbaye Diop, Mbaye Diop ba di nga si génn. Ngagne bu rëccee say mbokku rey la. Final baa ngi noonu, di bëggee diaspora bi, Yoro Kanté depuis Angleterre, kooku suma waay la, waaye Matar Kanté du ma la mën a fàtte. Samp na bopp ba, jël ba leer na. Ayca, ba léegi rek ñooy le promoteur du jour, Papa Ndiaye sax dafa ji yéemu ne ma Boucar, vraiment gars yi seen journée bi macha Allah. Ma ne ko ñii ñooy waa Sum Production, fu ñu tëgg day neex. Laay ziar naa la.
Delloo naa la ziar Boucar, di ziare waa Lutte TV yëpp, di rafetlu lii. Lii moom du hasard. Yéen ñu nag Yàgg na trop sax, macha Allah.
yéen ne bulet tamit.
Mu doon loo xamante ne dañ leen waroon a fay déplacement pour mu am. Kon bu ñu demee ba ngeen ñu koy defal gratuitement, ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax. Di gërëm amateur yi nag, mënuñu duñu ci leen lépp lu ñu fexe bu sottee rek amateur yéen ci jàpp.
Waaye dañu gis ne ab Ablaye ak amateur yi am na affinité, parce que Ablaye heure bu tëggee amateur yi dañuy ñëw wuy si ko, mu mel ne am na looy dund ak amateur yi.
Muy li ma la wax rek Boucar, lamb ci sama deret la ne, daf ma jaral lu ne. Pour confirmer ko rek, fajar gi laa yegg si fii bugg a seetaan lambu Fatick mu jeex, ma jàll Kër Farba doog a ñib si waat Dakar. Yaakaar naa ñim ko jaral bariwuñ. Lamb la ñuy dund, di bokk ak amateur yi lu ne, xam li leen neex nag ñu leen ciy fekk si. Loolu kese la, bu sottee rek amateur yi la.
Rendez-vous bi kañ la kon?
Ñu ngi waajal lendemain Tabaski incha Allahu ca Sumloog bu ci Yàlla andee, waaw.
Xaalis lay nekk wala oto lay nekkaat?
Comme d'habitude rek, oto bi incha Allah, waaw.
Maa ngi lay bëggee.
Jaajëf Boucar.
Di la naan yow à bientôt.
Macha Allah, jërë ngeen jëfati.
Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.